Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Asalaamualeykum waa àdduna yëpp, asalaamualeykum waa Sénégal, waaye asalaamaaleykum waa Touba, mboolem jullit yi, mboolem murit yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, rawat nag dëkk bu tedd bi Touba, xarasax allahu taala min kulli makruhin wa maxrubin, waaye rawat nag bërëb bu tedd bi Touba Daaru Minnan, waaye fii ci dëkk bu tedd bi, ci kër gu tedd gi, kër Sëñ Fallou Diop mu baax mu toog nii tey, waa ak lu xasida yëpp ñëw fii parce que ne ànd ak moom ci ñaan gi muy def at mu jot. Kon xam na ni Sëñ Fallou moom lu waay di woote Touba moo ciy njëkk. Bu ñu wootee tàkkusaan moom daanaka une heure lay ñëw. Waaw, bu ñu wootee yendu it kenn du ko fa jiitu. Kon Sëñ Fallou yaakaar naa ni waa Touba gi yëpp war nañ ko wuyu si. Waa Touba gi yëpp Sëñ Fallou toog nii, Sëñ Fallou mu baax. Kon ñu ngi koy siyaare mbokki taalibe yëpp. Ah, Sëñ Fallou ñëpp a ko war a nuyu. Macha allah, macha allah, macha allah. Waa axlu xasida ñëpp ñëw nañ. Waa kay, waa axlu xasida ñëpp ñëw nañ. Waaye nag ñëw bi daa gën a neexati ndax sunu jëwriñ Baye Abdou Rijal daa ñëw ci bis bi, sunu jëwriñ ñun ñëpp. Kon fulk bi yëpp ñëw na. Axlu xasida Touba gi yëpp ñëw nañ. Baye Mor Niass kontaan nañ, waaye gën nañoo kontaan ndax bisu Baye Fallou mu baax mi, sunu jëwriñ teew si, jëwriñ fulk bi daanaka mun naax ni jëwriñu ñëpp. Tey jii rek dama toog ci ëxlu xasida ñuy waxtaan, ma dégg wax fu wax bu am solo, ñu ni maanaam fulk bi moom la ñu bàyyilee, ñoom lañ defe kilifteefu ëxlu xasida. Yaa ngi foon toog teewal fa Baye Abdou. Kon nag alhamdulilah, Baye ñu ngi lay ñaanal bu baax, yàlla na nga fi gën a yàgg, gën a wér. Ñun de waa Touba xar sala taala li ñuy ñaanal ñëpp ñu ngi koy gis, yokkute ak ndam ak maanaam maa mbir mu jëw ay faju la ñu ko ñaanaloon ci kër Sëñ Mor Niass gii, lépp ñu ngi koy gis. Yàlla na nga yàgg ñaanal ñu yàgg koo gis. Kon nag kàddu yaa ngi noonu ci waa axlu xasida.
Lañ ko waxee rek lañ ko waxee waat ba ci lañ waxee ne waa ahlu fulku ñoom seen matale lañ, seen rosé ngi nii daal koy jox Modou Wade.
Macha allah.
Kon moom loola ndam la at mu di cayit at mooy daanaka noonu lañ koy defee.
Macha allah.
Tawfeex tey sir rek.
Macha allah.
Sëñ Modou Abi moo nu ñaanal bañ fa jógee, moom ca moom lañ yegg mu ñaanal.
Ah, dem ngeen ba ci sëñ bi.
Waaw.
Ndokk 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 ndokk, alhamdulilah. Kon nag
ca nee na da ngeen ci am ndam nu ngeen ci daan masa am ndam la ko raw.
Ndokk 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 ndokk.
Gaañi nañ ko ni daaw fii lañ ko waajee woon. Loolu Karim Ndiaye wax ni ko am nañu, amoon nañu 100. Ren nag tool baa ngi nii, dañoo bëgg a déqi 150 la ñu bëgg a
Waaw, incha allah. Kon ndokk bi mu duggee ci noppam sëñ Modou Habib, yàlla na fi yàgg loo téere. Waaw, Baye waa Touba daal bëgg nañ ci yow. Ñu ngi leen di seeral tamit ni moom mii bokk na ci ñi nga xamante ne jox nañ leen diplôme Touba Luhum. Kon nag yàlla na ko sunu borom gën a muurloo. Waaye ñu ngi ñaan si loolu dafañ tawfeex bañ koy yóbbu Màkka ay ajaki umra, barke borom ta xas de ñaan ñu ko bàyyi ñaanal ñu ko de.
Yàlla ngeen ko mënta def ko.
Waaw.
Te sëñ bi boole nungul noog yéen. Barke sëñ bi.
Jërëjëf.
Bàyyi kala.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon gis ngeen ko mbokki taalibe yi, jotaay yu neex yi, tedd yi, barkeel yi fii ci dëkk bu tedd bi Touba, xarasahallahu taala min kulli makruhin. Nii lañ koy yendoo, nii lañ koy ngontoo, nii lañ koy daanaka fanaanoo ci gox yëpp rek fooy dem. Baye Moustapha Dieng mi ngi ne toog di daanaka suñu jëwriñu Touba xarasahallahu taala ak mbokki taalibe yëpp, ñëpp a ngi fii incha allah. Ñii ko leen gis rek xam ne mën nañoo teewal ñëpp fépp incha allah. Soxna yi tamit ñëw nañ macha allah, ñu ngi koy dégg sa mbokki taalibe yëpp di wax yàlla suñu borom barke suñu jotaay yëpp, barke borom taxase yi. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ba déwén ak jàmm ci pàkk bi incha allah. Ñu ànd koog Sëriñ Fall mu baax, Sëriñ Fallu maanaam mu baax, Sëriñ Fallu Diop. Gis ngeen ko, ñëpp a ngi nii rek macha allah. Ñëpp Baye Fall ñëpp a ngi lay bégee, maanaam sa bis bi maanaam Touba gépp nga ko àndal, ku fi ñëwul xolam ak xelam mi ngi fii ci jotaay bi. Kon ñii fi teew teewal nañ ñëpp barki borom taa. Koo wax mu ni Sëñ Fallu mu baax, Sëñ Fallu mu baax, yàlla na yàgg, yàlla na gën a yàgg, yàlla na nga yàgg nekk suñu kanam barki borom taa xase yi. Yan kàddu ngay wax mbokki taalibe yi?
Ku te moom sëñ bi faj say aajo tey ëllëg. Waaw, faj say aajo tey ëllëg.
Alhamdulilah. Kon nag dégg ngeen ko, képp ko fi ñëw rek ak ku bëggoon a ñëw ñëpp suñu aajo yi faju na tey ak ëllëg barkeb Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Mountakha Mbacké. Yàlla nañ ko yàgg fekkee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Sëñ Chouaïbou, siyaar nañ lu baax. Sëñ Chouaïbou, ren daa mel ni dañoo war a màggal màggalu Sëriñ Sam.
Sëñ Mamor Jaara borom saam, loolu dollee ko na ci liggéey bi. Dañ koy màggal kër Sëriñ Souhaïbou. Waaw, sëñ Souhaïbou defal ma benn appel ci màggal gi borom saam mu war a am ay sa xam naa ne altine bii di ñëw, wala altine bii di ñëw bu dellusee, muy tombeek ñaata ci weer wi? 15 fan ci weer wi. Kon nag mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñi nga xamante ni dañ ñoo yàgg a topp sëñ Souhaïbou Diouf mii ci waxtaan yi. Sëñ Souhaïbou Diouf mi ngi woo waa àdduna bi yëpp, waa Touba, waa Mbakke, ci màggalu borom saam gi nga xamante ni fas nañ ko amal ci 15 ci weeru kori wi.